Loolu amul. Tey nag la neex. Bi ñu nekkee maire, dégg député, après indi Yàlla teg fii. Ñëpp xam nañ ne Yàlla mooy joxe nguur, waaye da koy jaarale ci ay doomu aadama. Teraanga bu fi nit am, Yàllaa ko ko jox, waaye jaarale na ko ci ay doomu aadama. Tey nag la ñenn ñi di taxaw di bañ a dégg ne waajaa leen def maire, waajaa leen def député, et cetera, et cetera. Man nag lii laa ne woon président Ousmane Sonko, dinaa ñëw ba si biiri mbokkam, xam leen ne man de xaw ma kan, mais man Ahmed Aïdara, man de sant naa ko, gërëm naa ko. Dégg naa wiiw, déggaat wiiw. Man xama lu ma dese, man maa war a fay bor. Monsieur le président, man xaaruma ci moom dara lu dul fay ko bor. Jàppale nga ma ma doon député, jàppale ma ma doon maire, te loolu rêve la woon. Li ma bëgg a wax nag, dama doon ñaan Yàlla wax ko foo xam ni Sénégal yëpp dinañ ko dégg. Man sax jàppoon naa ne assemblée lay ne, ndeke Yàlla da koy dogal fi Ousmane Sonko fekk baax, moo ci diwaanu Casamance. May xamal waa Casamance ne leen gor piir moom ngeen jur, gor piir. Boo leen déggee gor, nekkul ci wax kese. Soo leen déggee nit ku doylu, mooy président Ousmane Sonko. Soo leen déggee un homme, mooy président Ousmane Sonko. Soo leen déggee un homme courageux, mooy le président Ousmane Sonko. Waaye soo leen déggee un homme généreux, mooy président Ousmane Sonko. Gis ngeen, réew dañ kaa dénk ko am yërmande, dañ kaa dénk ko généreux, maanaam baax, boroom xol bu rëy, boroom xol bu yaatu, waaye nit ku tabee, kooku la noo dénk réew. Soo ko dénkee réew, mu yërëm population bi. Président Ousmane Sonko, dama ne plus généreux que kii toog, tu meurs. Te dinaa leen ñamal tuuti rek ci li mu def tey ci télé bi ci suba ci 2A. Dama ne seetlu leen président Ousmane Sonko bi mu créé parti en 2014 ba 2024, 10 ans. Est-ce que yéen ngeen ne président Ousmane Sonko mi ngi doog a wutal boppam? Daanaka ay nit rek la doon wutal, ay nit rek la doon wutal, ay nit rek. Président Ousmane Sonko en 2022, 15 jours lañ joxe woon ni campagne. Président Ousmane Sonko nekk candidat à la ville, à la commune de Ziguinchor. Man mii di wax ak yéen, tous les leaders étaient là. Ñu ne ma dem nañ leen dem Ziguinchor, ma ne leen man dinaa dem Ziguinchor, bàyyi Guédiawaye fii ak rakkowaaj yi. Waaye pourtant moom de, biñ ko waxee ne ko bàyyil Ziguinchor dem Guédiawaye, moo fa jiitu gaay yi. Ça, c'est de la générosité. Président Ousmane Sonko a fait presque 13 jours ci mbedd mi di campagnal ay doomu aadama yoo xam ni bokkuñ Pastef, des candidats yu bokkul Pastef. Te ku ci nekk nag yaa ngi doon ñaan Yàlla mu jaar sa commune. Ñii ñi ngi ñaan Yàlla mu traversé seen commune, bëggul sax ñu taxaw fa, na traversé ba suy fa cuuraayu dëmm bi, gaa yi dee. Élection mairie jeex, ñu dem élection député. Waa joojee jël liste président Ousmane Sonko ak ñoom Aïda Mbodj sandi. Ñu ne kon bii yoon xam naa du campagne. Président Ousmane Sonko a fait 21 jours ci mbedd mi pour jàppale ay nit pour ñu nekk député, te boobu fekk na moom nekkatul député. Waa lii bu dul tabe, bu dul générosité, lan mooy générosité? Président Ousmane Sonko en 2024, ñu ñëwaat encore ñu éliminer ko. Ñu ne déet ni waay, Mu tànn lu tolloog 6 doomu aadama ne leen yéen ñii ñëpp kum ci nekk baax na, waaye man bu ma ne kii moo fal ay maire, fal ay député, fal président de la république. Beneen info bi ma bëggoon daanelee nag mooy suma grand frère, maa ngi xamal waa Casamance yëpp ne am na tan di président El Hadj Malick Gakou. Dimanche bi incha allahu rabbi dina génn si hôpital bi, parce que ñu bëree bëri ñu ngi woote di laajte ci lan la ne. Mais yow jar nga lu ne, moo tax ñu jugee Géejawaay tey ñëw ba fii pour wax lii si say kanamu mbokk. Bu ñu mënee ñibbi ñu ñibbi at. Yàlla na la Yàlla jàppale, Yàlla aar la, Yàlla suturaal la, Yàlla taxaw la ci barke Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salli.
Salaam salaam gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax, am ngeen jàmm. Waaye sama gars yi, comme ni ma leen koy waxee chaque jour rek, yokku leen abonné yi, yokku like yi, yokku partage yi, yéen a ma gën a xam. Tey nag Ahmed Aïdara lañ leen indiloon tey. Ahmed Aïdara ku gore la quoi, góor dëgg mooy Ahmed Aïdara, billaay wallaay. Sama gars yi, mayal leen ma Ahmed Aïdara ay kër ak ay abonné quoi. Xanaa vidéo bii nag da ngeen ko like lu bëree bëri sax, ndax li nga xam ne Ahmed Aïdara wax na ko ci Ousmane Sonko. Gis nga Ousmane Sonko def na fi lu ne ci lu baax. Dafa am genre nit ñoo xam ne buñ defee lu baax, lu baax la ñuy de nekk di def chaque jour, mais retour bi négatif bi lay doon quoi. Dañuy dimbali nit ki ngir Yàlla, mais nit kooku noonu day wëlbatiku di ko xeex. Loolu am na ci ay nit. Boo génnoon fii di laajte ci mbedd bi, danga ci gis genre nit ñooñu noonu. Chaque jour dañuy leble lu baax quoi, mais retour bi lu bon lay doon. Loolu nag moo dal Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ñaata nit la fi fal, ñaata nit la fi def député, ñaata nit la fi def maire, ba ci président de la république bi tey jii nii Bassirou Diomaye Faye. Ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko moo tax mu nekk président. Gis naa fi nag ay maire yoo xam ne dañuy toog di siisu naan fii Yàlla mooy fale, ñun buñ nekkee maire ginnaaw askan bi Yàlla moo tax quoi, Yàlla moo ñu fal maire. Yàlla du wàcc ci kaw suuf naan day jël nit ki naan man maa lay fal. Yàlla buy def dara da koy jaaralee ci loxo nit ñi. Buñ waxantee dëgg rek nag Yàlla tax, Barthélémy Dias Ousmane Sonko moo tax mu nekk maire. Xaw ma Yoff la nekk, xaw ma Cambérène, xaw ma Parcelles. Am na benn maire boo xam daal mooy côté boobu noonu, bu nekkee maire Ousmane Sonko moo tax. Même ba ci Ahmed Aïdara bi nga xam ne jaayul ngoram, Ousmane Sonko moo tax mu nekk maire, moo tax mu nekk député. Ousmane Sonko nag dégg naa muy wax benn affaire, nee na am na ay député yoo xam ne dañoo làqatu woon seen ginnaaw, Ousmane Sonko jàppale leen bu ñu nekkee ay député, ñu wëlbatiku woor ko. Loolu noonu tamit ñëpp a gisandoo nañ ko. Man nag dama bëgg genre Ahmed Aïdara yi nii, ñoo xam ne su fekkee sax dañuy jël seen bakkan, bu fekkee sax dañuy dee, mais dañuy deewaale ak seen ngor. Mooy kàddu yu rafet yi nga xam ne Ahmed Aïdara wax na ko, fu mu toog wax ko nag, nekkul da koy soog a wax tey jii nii de. Ahmed Aïdara bi mu nekkee maire ba léegi fu mu toog loolu lay wax. Waaw, cuuraayu dëmm bi Ousmane Sonko yor, fu mu jaar wis ko fa rek ñëpp topp la. Loolu tamit dafa leer. Sonko moo tax mu nekk maire, Sonko moo taxoon mu nekk député. Ak fii ay député yu bari fii nii Ousmane Sonko moo tax ñu nekk député. Léegi nii nag affaire bi moo neex tey jii nii rek ñu naan Yàlla la, Yàlla la, Yàlla moo ñu fal. Mais bi muy metti dëggantaan dañoo daw laaxu ci ginnaaw Ousmane Sonko. Bu Ousmane Sonko def leen li nga xam ne ñoom moom lañ doon tey, ñu wëlbatiku di xeex Ousmane Sonko. Loolu ñëpp xam nañ ko. Fii ay député yu bari, ay maire yu bari, Sonko moo leen fal. Léegi rek lañ koy bañ, léegi lañ koy bañ, mais la ci kanam raw li bët. Sama gaay, élection législative baa ngi ñëw, yaakaar naa élection mairie tamit dana ñëwaat léegi nii, yàggatul, lépp dina leer. Fii la affaire di leeree, kan mooy falaate wala kan mooy folliwaate, loolu yëpp dina leer. Ginnaaw Yàlla fii Ousmane Sonko moo fi nekk, Ousmane Sonko la fi Yàlla teg. Fii Sénégal politiciens yi ku fi bëgg a doon dara tu àndoo Sonko, bu yeboo nga lem say bagages dem toogi. Fii Sonko moo fi nekk, amul leneen quoi, amul leneen. Loolu dafa leer. Gor nag dafa neex a àndal, jàmbaar tamit dafa neex a àndal. Gor da ngay ànd ak moom, muy metti torop mu ànd ak yow, muy metti metti mu ànd ak yow, mu neex mu ànd ak yow.
Ak nu mu neexaay bi mënta toll tamit day ànd ak yow, ak lu métti métti day ànd ak yow. Mais dafa am ñoo xam ne ngor amuñ ci dara. Damay dégg sax jaay naan diw dafa jaay ngoram, diw dafa jaay ngoram, mais ngor moom kenn mënu ko jaay. Ngor kenn mënu ko jaay. Dafa fekk ne yow amoo ngor. Ku amul ngor moom mën nga saaketoo nag naan man dama gore, dama laa bëgg, mais bu affaire di neex ngay daw wala buy metti ngay daw. Loolu moom dafa leer ñëpp. Barthélémy Dias du ma taay ci wax ci moom. Barthélémy Dias lim nekk tey jii nii yëpp ci barke Ousmane Sonko la ko amee. Lim nekk nii yëpp, li muy bàkkoo nii yëpp, meeru Dakar, meeru Dakar lay bàkkoo, mais man maay meeru Dakar, booy taawoon laa. Loolu yëpp na ko sante Ousmane Sonko. Ñàkk ngor bi nga xam ne ñàkk na koo gore moo tax mu bàyyi Ousmane Sonko naan li ma am maa ko may sama bopp, Yàlla moo ma ko may. Ousmane Sonko teg na fi président, teg fi ay député, teg fi ay maire. Loolu moom dafa leer, dafa leer ñëpp. Li ñuy soxor ñeeg ñu iñaan ñi rek ñooy nekk di critiquer Sonko. Kon Ahmed Aïdara loolu la wax, seede yu rafet yi nga xam ne seede na ko Ousmane Sonko, loolu ñëpp rafetlu nañ ko. Fu mu toog nag seedal ko lu baax, ndax lu baax rek la ko Ousmane Sonko jig. Nee na tamit amatul loo xam ne moo ngi koy laaj Ousmane Sonko, moom ci fay bor yi la taxaw instant bii nii, pour nu mu fayee Ousmane Sonko bor. Nee na ci loolu la nekk instant bii nii. Kon loolu mooy lu nice quoi, ñaari goro ko sekk. Jaajëf gars yi, bëggee naa leen bu baax a baax, ba ci beneen vidéo. Maa leen di sant nag ngeen di abonné, di like, di partage vidéo bi. Jaajëf sama gars yi, ba ci beneen vidéo.